Alquran suñu borom daf ci wax ne fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi wadkuru llaha kasiran laallakum tuflixuun. Waxtu woo xamee ne sëlmal nañu julli gi, lii sunna mooy dal di génn dem doxi say soxla. Lu jiitu julli gi nag ci yoon lislaam, xutba bi yoon maye na bu ñu ko waxee ci arab ba noppi, ndax bépp xutba boo xam ne farata la ci julli dañ ko war a def ci arab. Waaye nag gannaaw ñu bari ñuy déglu dégguñu arab, bu ñu waxee xutba bi ci arab ba noppi mën nañ leen koo dal di tekkil ci wolof wala lamiñ ñi ngeen dégg, wala ñu waar leen ba tey ci lamiñ ñi ngeen dégg soog a dugg ci julli gi. Li ñu def kon du xutba ajjuma bi, waaye gannaaw teew nañ fi te xel yépp ak xol yi dafa war a dellu ci Yàlla, daggi wu waat waajal jaamu gu mag gi nu bëgg a dugg, moo tax ñuy waxtaan. Julli li gën a dimbali nit ki ci mu teewlu, ndax julli li ko tax am solo mooy boole gi muy boole jëmm ji ak boroomam ci xolam. Moo tax ñu ne mooy màgg gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yépp, ci jaamu Yàlla yépp. Moo tax bu fekkee ne jullit baa ngi bëgg a julli ngir mu gën a mën a teewlu, na fàttaliku tëraayu bàmmeelam, na fàttaliku sukkuraatam, na fàttaliku taxawaayu bis penc ba, na fàttaliku jéggi siraat, na fàttaliku malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atid nekk ci mbaggu ndeyjooram ak mbaggu càmmooñam. Suñu borom di leen xamloo mbooleem yëngatuy jaam bi ba ci xalaat yi muy xalaat, xalaat yi muy xalaat ci xolam, ci xelam sax ñooñu xam nañ ko. Du ñu bind xalaat yépp nag, am na yu ñuy bind ak yu ñu dul bind, waaye jëmm ji bu dee fàttaliku leeru loolu dana tax buy julli xolam mën a dellu si mu teewlu julli gi. Xutba boo gisee muy farata remplacer ñaari rakka yi waroon mottali julli gi ñeenti rakka, moo tax ñu bëgg waxtu wuñ koy def bu kenn yëngu, bu kenn julli, bu kenn tudd Yàlla, bu kenn femm kuy wax. Ñëpp dañoo war a janloog ki nga xam ne mooy xutba, ànd ak dal ak dégloo gu mat ngir li muy wax dugg ci xol yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy préparé julli gi. Bu ñu duggagul nag, sëñ bi ñëw ne kon bu ñëwee rek ñu daal di tàmbali ko xutba bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.